Yéen a nga ca coowal Kara sécurité ba tey ma ngi xëdd jolli ci ëttu taskatu xabaar yi ci Sénégal. L'Observateur ne gars yi nekk seen lim toll nañ ci 45 tënku ci diwaan bi, ñoom ñëpp démb kaso lañu fanaan. Li leen toppee mooy traite des personnes ak torture ak blanchiment de capitaux. Yégle kaay groupe Futurs Médias bi ne 8 jàpp 10 atu kaso moo leen di yoot ak liggéey bu dul sant bañ. Ci ndorteel li 46 lañu woon, waaye 45 yi la ñu fëgg mandat de dépôt, ndax Babacar Diaw, ñu gën ko xam ci Pépé Diaw, doom ci milliardaire bi di Baba Diaw, contrôle judiciaire lañu ko dóor. Le Quotidien ne coowal Kara sécurité ba ngay gën a tar di gën a compliqué ci kaw Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni borom bax baxa, ndax maître El Hadj Diouf ak maître Bamba Cissé yëpp génn nañ ci dossier bi, ndaxte nee nañ raxasu nañ ci ba set wicc. Ba tax Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni borom bax baxa ne jël na lépp jébbal ko Serigne Touba. Sursaane déglu gaay yi démb ci bureau huitième cabinet bu juge bi tàng na lool te yàgg, waaye ci 43 37 kot la ñu fëgg mandat de dépôt. Sursaane démb taalibe Cheikh Modou Kara daanaka ci bureau huitième cabinet la ñu yendu, ndax ay waxtu yu bëri def nañ ko fa ginnaaw déglu bi nga xam ne ñu ngi koy def ci coow li jole ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne ci 43 yi 37 yi la ñu fëgg mandat de dépôt. Lii quotidien ne Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni borom bax baxa dàq na maître El Hadj Diouf ak maître Bamba Cissé, jël lépp jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte nee na doy na ko avocat. Li doyul bay des ci réewum Sénégal, L'Observateur ne ni mooy mbas meeg tolluwaayam ci réew mi, te tànk yi mu jóg te bu dee dakkul fa mu jëmee réew mi ndox amu fa. Yëglekaay bi ne bés bu ne limub ñu corona ci Sénégal day xël di yokk, limub ñi ci ñàkk seen bakkan itam di xël di yokk, te waxtu wi 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, junniy njàkkare lalu ci mbasum Covid 19. Le Témoin ne njàkkare geeg njàmbat gi kay ma nga ca l'école Sénégal yi, ndax ci jàngi dëgg moo ci sampe, même bu dee amul kenn ko corona ci l'école yi. Sud Quotidien ne en tout cas protocole sanitaire yi nga xam ne samp nañ ko ci daara yi ci réew mi, kenn tënkuwu ci. Moo tax ba syndicaliste yi di yëglu, ku ne ak syndicat ba nga bokk. Dame Mbodj, secrétaire général bu CUSEMS authentique, ni ginnaaw cas Covid 19 yi jëlaa ñoo ci Sénégal, li war nag kilifay réew mi moo ñu tëj ràpp l'école yi bu dee bëgguñu kaay takar naa ci Sénégal. Sowru Sène di secrétaire général bu SAEMS ne matuwaay yi faw ñu jël ko, te bu dee jëluñu ko nag ci daara yu ci réew mi, musiba bu ne mën na gën a ci Sénégal, ndax l'école ci Sénégal gépp mën na doon bërëb boo xam ne wopp gi mën na fi wasaaro ba faw. Laas ne Mansour Faye ma nga woon démb ci Assemblée nationale, te ci janoom ak député yi démb dara seddul ci kawam, ndax député yi jéebaat nañu Eiffage démb ba noppi dal ci kawam, ndaxte nee nañu autoroute à péage bi dafa seer ba jéggi dayoo, teg ci yorin gi foo ñu xoolaat ko. Yëglekaay bi ne càmmiñal Marième Faye bi di Mansour Faye ma ngay jàppal tànk Eiffage ba noppi dañuy wax naan autoroute à péage bi dafa seer, bu dee amuñu njëg li nañu jël route nationale bi. La Tribune ne goro njiitu réew mi Macky Sall, Mansour Faye tuutiwul de, ndax budget am daanaka mat na xaaju budget état bu Sénégal, ndax 2227 milliards lañ ko nattal atum 2020. Le Soleil ne Mansour Faye càmmiñal Marième Faye fësal na ni TER bi fii ak ñaareelu semestre atum 2021 lépp dina tàmbalee dox. Li doxagul kay te jur coono gu rëy ci réew mi Sénégal, La Tribune nañu BRT bi la. Ginnaaw liggéey yi nga xam ne sumb nañ ko ci, jur na embouteillage gu rëy ci réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne foo ko natt weesu na ko. Yëglekaay bi ne 2800 nit ñoo ci loru, te seenub xayma jëm seenub ndàmpaay toll na ci 14 milliards sunu koppar. Critique ne cabinet bu njiiti réew mi Macky Sall ma ngay toj de, ma ngay tàng de, ndax dara doxatul diggante Mame Mbaye Niang ak Mahmoud Saleh. Guerre dëgg lañu samp seenub diggante. Les Échos ni guerre bi kay mënees na ko séntu diggante Diouf Sarr ak Birame Faye, ginnaaw ñaari kuréel yi nga xam ne samp na ci réew mi di Task Force républicaine ak Convergence des cadres républicains, ndax ñaari kuréel yëpp ñoo bokk lu ñuy liggéey. Yéeglekaay bi ne li gën a doy waar ci mbir yi, démb beneen kuréel samp na du Convergence authentique des militants. Libération ne askanu Sénégal doy ñu bay des, ndax Canal Plus ma ngay suukuru seen kaw. Yëglekaay bi ne 8 at a ngi Canal mu ngay dóor askanu Sénégal, maanaam dil dëgg lay teg seen kaw. Ñu bàkku jëm ci làmb ji sunu làmb. Yëglekaay bi samp laaj ni kan moo dàkk bëri diggante Modou Lo borom Rock Énergie ak Balla Gaye gën a géejewaay gi. En tout cas yëglekaay bi ne ñoom ñaar ñi daal seenu palmarès xaw na nduróo, donte nag Balla Gaye 2 daan na ko ñaari yoon. Nañu ànd ñun ñëpp daanu ci critique. Yëglekaay bi ne sàcc gu rëy moo am ci Cofina bu yëmbal, ndax caissier bi moo tibb ci kees gi 16 million, mais da ngay seet loolu rek.
Sant ko gërëm ko baax Alaaji Baba Ndiaye. Mbokk yi, xibaar yi ci suba yi fi lañ ci yemandi. Khadija.